Laa laaj maanaam nawetu ren bii nii, est-ce que baax na loolu dina xam ne dina yaakaar ne nit ñi dinañ am li nga xam ne mooy bisaab ak buy pour préparer seen koor?
Nawetu ren bi kay jagut, ndax lu ci ne lim war a am genn wàll gi dong moo ñor. Dugub bu bis buy amut, bisaab amut, dugub amut, dugub kilo 500.
Bisaab moom bëriwul, waaye nag bii ñëw moom Yàlla xam, Yàlla mën naa andi xiiwal bu bëri, Yàlla mën naa, Yàlla nañu defal daal am bisaab bu bëri moom, moom la ñu ñaan Yàlla. Waaye ren moom wax dëgg bëriwul. Waaw, seer na lool, kilo 400 lay jar, mito bi 500.
Nawetu ren bi moom dañuy sant rek, ndax jullit moom lu ko dal rek sant la si war a boole. Waaw, nawetu ren bi nag ñoo ngi am yaakaar bisaab bi moom ren de tane na, tane na bu baax. Ñoo ngi sant Yàlla, ndax heure boo xëyee rek yeewu rek mën a dem liggéey rek, li si des lépp bénéfice la. Daaw nag moom demoon nañ ba si paan 30 000, kilo 4000, waaye instant bi ko ñoo ngi si paan 10 000, ci lañ toll instant bi.
Bisaab mu ngi jar 600, 700. Potu buy bi mu ngi jar kii 130 wala 140.
Tarmuus yi moom, bagage yi moom yokku na, seer na, te bagage bu bees bëriwul, ba pare affaire yi seer na, yombul daal. Su dee par tarmuus bu ndaw am na yu fi jar 5000, yu mag am na yuy jar 10 000, am na yuy jar 8000, ça dépend daal, loo bëgg daal soo ñëwee di nga ko am.
Yan jafe-jafe ngeen am si wàllum jaay beeg yooyu noonu?
Jaay bi kay gis nga ko, dañuy toog rek du ñu jar. Gis nga ko tey, mën ngaa toog ba ngoon doo jaay 500 yu mat.
Ah, jafe-jafe yi moom bëri na, bëriwul, xanaa rek bagage yu seer, transport bu seer. Soo ñëwee client yi moo xam nga faaw nga def si xéewal wàññi loolu daal.